Leen nuyu, di leen ziar bu baax yéen ñuy suivre ci 4appuis. Tey ñu ngi fi benn tali seet si fi Saloum Saloum, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi war a am suba, dox si diggante Balla Gaye ak Bombardier. Waaye balaa ñuy dugg si waxtaan bi, ku ne xam ne ne jamono ji ñu toll nii, li nga xamante ni mooy wàllu ñaan dafa am solo trop trop, tamit yitteel ñu bëree bëri. Ci loolu la ñuy dem xool li ñuy Cheikh Ahmed Tidiane Niass indil ci wàllu ñaan, ñu ñëwaat commencé waxtaan bi.
Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, dofu Maam Khalifa Niass, le marabout du peuple, le mythe de sa génération. Kii amul maas, amul dendandoo ci mbirum asraar fii ci Sénégal ak pajum cosaan. Yow mi bëgg a tàqalikoog cigarette ak sàngara, yow mi amee ra, yow mi tëw a am doom, yow mi amee impuissance sexuelle, di gaaw a yëg sa bopp, gaaw a daanu ci sa biir néegu sëy, ponkal baa ngi nii, moo ci mën ñëpp. Yow mi bëgg kaaraange, bëgg ku la samp, yow mi bëgg gàllaaju kër, bayre, ubbiku wala ku la dugal xalwa, kenn mënu ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Lépp lu waay yittewoo disponible na ca moom. Am na ay jaaro mystique yoo xam ne ay jaaro yu doy waar la, ku ko takk ku ne nekk millionnaire ci kaw suuf. Am na ay ubbiku yu yéeme. Dawal gaaw nga fekk ji ko fi nga xam ne moo di Dakar wala Kaolack, dafay nekk ci ñaari barab yëpp, wala nga jokkoo ak moom ci 78 362 44 44 wala nga def 75 644 77 77. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, dofu Maam Khalifa Niass, le marabout du peuple.
Saloum, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi
Waaw, di la ziar. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Ñuy sant Yàlla, di julli Seydina Mohamed, di sant suñu waajur yi ñun ñëpp. May ñaanal Cheikh Tidiane Niass bi nga wax ak ñaan yi mu doon ñaan ak xalifa Touba bi tamit ci karulaay yi mu woote ngir Sénégal am jàmm ak mbooloo mi jullit, ñu daw ci ay tawféex. At bi nokki atu teraanga, at bu bëriwul dee, ñëpp nekk ci jàmm. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Saloum, 2005 bëri woon ak Balla Gaye, combat bu méttee métti, combat bu yàggoon trop. Est-ce que tey boo sukkandikoo ci combat boobu bëri woon ak Balla Gaye ak dernier combat bi mu bëri nii contre lu ci mel ni contre Gris Bordeaux wala contre Modou Lô bi passé, nga xool Bombardier aussi, mosul na bëri, mais gis nga ni muy bëree ci làmb ñu naa, boo comparé seen ñaari façon bagarre, kan nga gis ne moom la xeex?
Waaw, mais ñoom ñaar ñëpp dañuy xeex, mais làmb ji gëmma mu jeexee ci xeex, ci bëre lay jeexee. Te su ma doon Balla, mu teey, jox Bombardier cër, bàyyi wax ji, te xam ne Bombardier du gàllaaj moo koy daañ, da ngay muus nga jox ko cër, bëreeg moom, daan ko jël bu rëy. Waaw, parce que man loolu laa gis ci làmb ji. Xëy na nag am na nu Balla nar a bëreeg moom, mën na ko daan, mais bu yaakaaree fitam ak sañ-sañam ak gàllaajam, loolu daanul Bombardier. Bombardier danga koy jox cër, nax ko, daan ko, mais doo ko teg ci gàllaaj, doo ko teg ci fit, doo ko teg ci sañ-sañ, parce que moom dof la. Parce que li tax ma ne dof la, maa ngi koy jégalu sax ci wax ji, mais dafa ragalul dara. Sportivement, Bombardier ragalul dara. Ku ko mënul nax daan ko, doo ko daan, parce que làmb yi ma gis yëpp, danga koy juumloo daan ko, mais doo ko jaay gàllaaj, doo ko jaay fit, doo ko jaay sañ-sañ. Waaw, mais xam nga làmb nu mu demee la, parce que ku nekk fin carrière ak ku nekk activité duñ benn. Balla Gaye mu ngi ci digg dooleem, digg carrière am. Combat bi pour man mooy favori, mais na bëre te jox Bombardier cër, ndax Bombardier du cuune te daan ko yombul, ndax moom mooy ñëw ut si revanche. Na teey, Bombardier daa am nooy bëreeg moom.
Yow, lu tax nga jot na Balla dafa combat bi daf si nar a ñëwee xadar ak
Su ñëwee xadar du baax ci moom.
Da nga xalaat ne da nga gis ne daf ci nar a ñëwee xadar ak
Parce que dama dégg ay signature am, nee na dafa bëgg a xeex ak moom ba mu neex, duma ko daan ko. Loolu daanul Bombardier. Danga koy nax nga daan ko, parce que bu dee fit am na ko, bu dee sañ-sañ am na ko, te du dellul gét ginnaaw. Xool ko ci combat ak Tapha Tine. Tapha Tine dóor na ko ba mu conkaan, tuur na deretam ba sonn, mais daanu ko, parce que du ragal.
Mais nag mën nga ko nax.
Mais est-ce que par exemple bu Balla ñëwee ba fas yéene bëgg a daan Bombardier, sama xeex ak moom, est-ce que dina yomb? Ñëw rek ñëw rek ñu naan ñu bëgg a jàppante.
Non, Bombardier da nga koy duma, mais duma bi dafa am lu mu laaj, ndax boo ko duma day fayu. Ci biir fayu bi nag, yow yaa am sa xeer bu ñëw, nga xool noo koy naxee nga daan ko.
Bombardier, est-ce que arbitre sifflé dafa war a déglu Balla Gaye wala dafa war a dem ci combat bi comme moo jël si moom Balla moo jël si revanche?
Instant yi Balla moo war a ñëw bëre, ndax Bombardier amul lu muy perte, parce que daan na ko di ko may revanche. Kon lépp lu ñuy def ci Balla la war a jógee. Mais man bu ma amoon lu may conseiller Balla, na dóor ku xam ne Bombardier day ñëw, bu ñëwee mu jéem xool nu mu koy naxee mu daan ko, parce que ku ci nekk xam naa sa point faible ak sa point fort. Xëy na nag bëri na ak Balla Gaye, mais Bombardier tey bu ñu Yàlla boole woon, jël bu rëy laa koy daan, ndax dama mën a bëre. Xool naa taayam yëpp, mais pointure bu ndaw la sol, tànkam rëyul. Saa yu la songee, am na num lay songee, boo ko faqatee day kat api, parce que doole ji ci yaramam tànkam attanu ko. Mais nag loolu ku mën a bëre moo koy xam.
Mais ok, am na solo. Léegi est-ce que tey ci biir combat bi, suñu xoolee Bombardier, combat bu njëkk ba dafa arbitre dafa sifflé, mu ñëw dox ci kaw Balla Gaye, ci la am ndam ci signature contrat am, si passé ci open press am, ñu dégg ko mu ne boo jeex foo jëlee doom nga delloowaat sa loxo. Est-ce que yaakaar ni bu arbitre sifflé du mooy Balla du déglu Balla Gaye, dañuy dal si
Non, Balla du cuune, déedéet, Balla du cuune, parce que nit bu la daanee, sooy pare combat da ngay xool ay combat am bi mu bëreeg yow, nim la daanee. Même buy daan Balla, ci beneen kele la koy daanee, mais du boobu, parce que ci luñ koy entraîné yëpp dañ koy tegal fan la juumee ak fan la ko Bombardier daanee. Kon dootu ko daanee foofu, même bu koy daan feneen la koy daanee. Mais nag su may digal Balla, na tee ci combat bi te jox cër Bombardier. Waaw, na ko jox cër, xool nu mu koy naxee, ndax Bombardier du mystique, du sañ-sañ, danga koy nax daan ko, te su ko naxee mën na ko daan jël bu rëy.
Sànq dégg naa la nga ne d'accord bopp Balla xeex ak Bombardier, mais bu sukkandiku ci combat bi, suñ jëlee Bombardier, Balla Gaye ak Gris Bordeaux, suñ gisee Gris Bordeaux mën na xeex, mais Balla dafa xeex moom combat bi yëpp. Lu tax mu war a mën a xeex ak Gris te d'accord mu xeex ak Bombardier?
Parce que xeex ak Bombardier du yoon. Su ko wooyee xeex, Bombardier du ko ci xaar, dina ko nax daan ko comme ni mu ko daanee woon. Mais su dee jiital na xeex te dëgguwul ci moom, ñëw jiital ndam, am na nu mu koy naxee da koy daan, waaw.
Ñu naan ku ci encaissé sa coup morom sa mën a yàq combat.
Waaw, parce que ñoom ñaar ñëpp ay ponkal lañ. Ku ci ma teel a jël sa coup morom ak coup nag dafa am fu ko fooy dóor mbër mu kaaw, parce que du da ngay sànni rek xeex di ñëw ngay kii coup da nga koy natt. Te ñun ñoom ñaar ñëpp ay professionnel lañ, ndax ku def ci làmb lu mat 20 ans wala lu ko ëpp, waaw, am nga technique boo xam ne nekkatuñu ay cuune quoi, ay professionnel lañ, ñoom ñaar ñëpp ay professionnel lañ. Mais su ma doon Bombardier, nu muy ñëwee ci làmb ji, moom moo daanoon, na xaw ko xaar, parce que moom moo koy may revanche, na ko xaar. Balla moom mooy ut si. Mais nag ni ma déggee muy waxee ci signature yi, ay dama bëgg ñu taxaw ñu xeexante dumante, loolu du làmb ji. Làmb ji man pour man Balla li muy wax sax dëgguwul ci moom, ndax Bombardier ku ko xam dëgg-dëgg ak ñu ko daan ñëpp, li ñuy wax ci moom dañ koo nax daan ko.
Amateur lu ñu mën a séntu ci combat bi?
Non, dina am combat bu neex, combat bu Sénégal yëpp bëgg. Xam nga ndax lan? Bombardier du yàq làmb te Balla tamit du yàq làmb. Combat buy Sénégal yëpp di kontaan la, incha Allah.
Xeex wala bëre, fan lay jeexee?
Mën na jeexee ci xeex, mën na jeexee ci bëre, waaw. Waaw, li may tàggoo mooy ma sant Yàlla rek, xam nga, nekk sama entraînement, bëgg a dellusiwaat retour bu amul Sénégal. Xam ne man du ma cuune te damaa mën a bëre. Di ñaan nag promoteur yëpp ne leen Saalum mu ngi waaj, mu ngi ñëw. Di sant nag waa Bental yëpp, surtout nag kër gi mi sama kër cosaan la. Sama mag Ilimaan moo fi nekk ak samay jigéen, xam nga, waa kër gi yëpp, waa ba ci sama doom Sale, ñëpp fii sama këru, xam nga, sama kër cosaan la quoi. Fii Ilimaan moo ma yar, fekkee sama démb, sama tey. Sale sama doom la, taawam ñun ñoo ko ngénte. May sant Sénégal yëpp, di sant ñi may jàppale, surtout Mbaye Touré, transitaire bu mag bi, borom yëmbal benn baraak, moo may jàppale tous les jours. Xiifuma, maruma, lu ma wax suba ba ngoon moo koy def. Maa ngi koy ñaanal lépp lu mu bëgg ci àddunaam, Yàlla na ko Yàlla def. May ñaanal amateur yëpp, di woote nag non violence, ndax ñun suñu sport du football, bëre mooy suñ cosaan. Mbër yi nañ yaru te nañ yedd seen supporters yi comme ni man ni may yeddee samay supporters, ndax su ma demee boo war a bëre, man buñ nee 2 jours moo des ci combat bi, damay woote réunion générale ne leen xeexloowuma, xuloowuma, defloowuma leen benn violent. Nañ dem, su ma daanee Yàllaa ko dogal, su ma daanoo Yàllaa ko dogal, parce que ñun ñëpp Sénégal la, te lépp Sénégal lay am te du génn Sénégal. May ñaan nag muy Balla Gaye di waa Mbour, nañ de noote non violence, parce que fan yi gis naa làmb yi yàqu yëpp ndax violence, te ñun wu loolu waruñu. État bi ba ci Macky Sall joxul cër sax làmb ji moom, te dañ war a jàppale làmb. Xam nga ndax lan? Dañ jàpp ni mbër yëpp ay cuune lañ, jànguñu, duñu ay professionnel, te ñun mbër yi am na ay professionnel yi fi ne. Na Sénégal yëpp bokk ndey bokk baay. 2022 bi ñuy dugg, Yàlla na doon atu teraanga, Sénégal jëm ci kanam. Man loolu laay ñaan waa Sénégal. Jërëjëf, waaw, jërëjëf. Incha Allah.